Sëñ bi, dangaa bippi ñu bëri vitesse. Barke leeru Alxuraan.
Naby Vision.
Laal nga nag jeunesse bi nga xamante ne dañoo toog tegle seen tànk, yor seen liggéey di liggéey. Nga bippe jeunesse boo xamante ne dañoo bëgg seen leader te foyewuñu ko. Ku wax ci moom ñu génn ni jàkkaarloog yow. Xeer ba ca ngor sa ñoo ko gën a dëgër. Xanaa yëg nga loolu? Xeer ba ca ngor ñoo ko gën a dëgër. Ñun dawuñu, dawuñu, taayuñu, daayuñu ci kooku. Lu waaye indi ñu wecc la ba wis la. Yow nga ne yow danga sëñ bu en tant que sëriñ sax joxe wa bon exemple, nga taxaw biñ sa kanam bi jël ko def ko mel ni yaboy. Nga ne yee yaay, dangaa cub sa drapeau, war a jàkkaarloog ñun, wax ak suñu leader, ñu génn nii war la tontu lu sa sàpp. Ab kilifa nag bu ñàkkee fayda, mu jël boppam teg ko ci pénc, ay xale jël ko def ko ni yaboy. Maa ko wax. Bippe nga nag jeunesse bi nga xamante ne dafa bëri crédit.
Naby Vision.
Bippe nga ay nit yoo xamante ne dawuñu dara ci Ousmane mu sell mi. Lu ko waaye waxal ñoo koy défendre. Macha Allah, billaay wallaay. Yow ki ngay waxal dalaa raw, ki ngay waxal dalaa raw, billaay dalaa raw. Jéemal meli ji comme moom moo gën. Àdduna du neex mukk ba nga niroog moom. Ba pare nga baal ma nag sëñ bi ci kàddu bi ma lay bëgg a wax. Boo amee li la métti, dangay dem ci sa ndey ak sa baay, nga laaj leen nu ñu doon sëy seen kër, sa kër baay. Danga koy laaj sa ndey. Yaa ngi dégg? Boo bëggee am preuve, dangay laaj sa ndey nu mu doon sëyee sa kër baay.
Askanu Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Ba ma déggee yenn journaliste yi wala yenn sagaru doomu aadama yi tudde seen bopp sëriñ di naqarlu nomination Pape Alé Niang, man dama tiit, ndax dafa am loo xam ne man dama nekk témoin oculaire, fekkee ko, kenn nettaliwuma ko.
Naby Vision.
Pape Alé Niang, ba muy ñëw fii Paris pour présenter son livre keroog, dafa mel ni président Ousmane Sonko moo doon ñëw Paris. Keroog, les Sénégalais de la diaspora fu nekk lañu fàqee pour ñëw fekkee dédicace bi. Mu nekkoon événement bu am solo. Salle bi fees dell dell dell. Livre yi nga xam ne moom la Pape Alé Niang prévoiroon, nga xam ne dañ ko doon jaay, livre yi dal di jeex takk takk takk. Mu am ñu bari ñoo xam ne amuñu woon livre, di réclamer livre. Mu nekkoon un événement historique. Man ci sama jëmm ji ak Pape Alé Niang ñoo ànd, man ak Pape Alé ñoo ànd dans le cinquième arrondissement, ci maison d'édition bi ki nga xam ne moo doon defar livre bi, ndax bu ma juumul c'était l'Harmattan.
Naby Vision.
Ñu dem ci seen boutique bu nekk Paris dans le cinquième arrondissement pour jéem a xool naka la ñuy def ba am yeneen livre, parce que livre yi dañoo teel a jeex. Waajuñ ko fekk mu ne ñu africain yi yàgg nañoo commandé ay livres ci ñoom, di def ay journée de dédicace, waaye à chaque fois livre yi da doon des, dina am yu bari yoo xam ne daawuñ ko jaay. Nee na pour la première fois moom mu gis ñu ne livre yi jeex na tàkk. Nee na loolu nag ñoom mënuñu ko woon prévoir, ndax ñoom yaakaaruñu woon ne am na koo xam ne dayoom egg na foofu. Mu daal di ñuy jox adresse ki nga xam ne mooy patron bi, ki nga xam ne moom maison d'édition bi. Maag Pape Alé Niang ñu ànd. Pape Alé Niang yéeg waxtaan ak moom ba mu paree, mu génn, ñu ànd ñibbi.
Naby Vision.
Dimension bi Pape Alé Niang am ci xolu sénégalais yi, rawatina ci diaspora bi, ñoom ñii di wax, ñoom ñooñu di wax.
Amu ci kenn koo xam ne boo ñëwee fii ci diaspora bi, wallahi mën ngaa dajale 200 personnes. Ñoom Barthélémy Dias yàgg nañoo ñëw ci diaspora bi, 100 personnes mënuñu koo dajale. Kon sénégalais yi, bu leen jaralee ñu bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëw fekk si Pape Alé Niang, jënd ay livre am en un temps record, ba pare di demander encore pour ñu yokk livre yi, mooy wane ne Sénégal dañoo am benn peuple boo xam ne dafa am benn maturité, dañoo am askan boo xam ne dañoo am benn intelligence, am benn exigence, mais rawatina dañoo am askan boo xam ne xam nañu Sénégal kan moo fay gor ak kan moo fa nekkul gor. Pape Alé daa baax rek, waaye gis ngeen dimension Pape Alé Niang.
Naby Vision.
Wallahi romb na RTS. Yéen ay direction RTS ngeen di wax, Pape Alé dimension romb na foofu. Te gis ngeen Pape Alé Niang, bu fekkoon affaire pouvoir rek moo ko neex, Pape Alé Niang bu créé woon tey parti politique, billahi bu weesoo Pastef, ku mu jàkkaar lool, ku mu jàkkaar lool dana la dóor ba toog sa kaw. Dama ne Pape Alé Niang bu amoon parti politique, ku mu demal élection bu weesoo Pastef, muy ñoom Amadou Ba APR, muy réew mi Idriss Seck, muy ñoom Thierno Alassane Sall, ku ci Pape Alé Niang jàkkaar lool dina la dóor ba toog sa kaw. Ndax askanu Sénégal dañoo nekk askan boo xam ne kenn mënatu leen, ndaxte xam nañu ñen ñoo taxaw pour defar réew mi, xam nañu ñen ñoo taxaw am dignité, am benn probité morale, am benn intégrité. Moo tax man bu ma déggee ñenn ñi di wax ci mbirum.
Léegi loola lancé woon daal di dem tëdd bëgg léegi ñu def loolu mu wax.
Naby Vision.
Léegi te bu nee nañ wut ab sëriñ, sëriñ bu wut ay am ay diplôme, ñu ne nañ ko contacter. Diplôme yooyu muy wax sax cours du soir la ko doon def, xamul woon dara. Abdoulaye Wade moo ko daan corriger di ko reetaan. Mu boo gisee noonu muy biiñe ngeen naan ko daan niroog góor jigéen ak yooyu, du góor jigéen de, wax dëgg Yàlla kii du góor jigéen nag moom. Waaye biiñ boobu muy def ak di battarti ko noonu, Abdoulaye Wade la ci daan góondi ba tàmm ko. Dóor ka la nag moom, waaye du góor jigéen, wax dëgg Yàlla dóor ka la nag. Waaye yéen a ko xamul, waaye ñun waa Touba ñii wax dëgg Yàlla xam nañ ko bu baax, ñun jaaxaluñu de. Waaye Modou, Modou, demal nga daggi tool te liggéey. Modou, affaire bi la fi amoon jeex na de, billaay jeex na. Da ngay sant sa bopp jiw wii nga xam ci ne lañ ci daan def ci ak caay-caay, waaye ji tey armée bi la ko dénk, armée bi. Te yéen ñëpp xam ngeen armée bi. Barke borom Tuubaa Mbàkke, da nga fi gis tey jii ko lambar lambar yi dikk naan daanaa am aw jiw, daanañ ma jox ab tonne jiw ak nangam, ñu ne ko ana say tool, mu ne amay tool. Ñi armée bi da koy tënk ba mu jekk, teg ko ci biir oto armée bi, séddale jiw yi ba pare doo ko yóbbu. Moo tax ren ji da nga gis tappalekat boo xam si dañ ko wane ko kay jël jiw wa nga daan jël.
Naby Vision.
Mu taxaw ne ñëwuma. Dara fi bari de, ndax jiw yi daw dàgg yu bari ñun ñoo ko daan séddoo. Ku amul tur rek fexe ba bindu. Fii da nga daan dégg ñu naan ah soo ay jiw yaa ngi ba génn ndax bindu nga. Chef de quartier yi ñu dëkkal da nga daan dégg ñu naan ah man de maa ngi bëgg a bindu ci jiw, jiw yaa ngi bëgg a génn. Te am na ci ñoo xam si ne ay bitig la ñu yor, demuñu fenn. Loolu nag moom da ci daan am lu baree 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 bari. Léegi nag xam ne foofu tëj na, mu bëggoon nag léegi pourcentage gam daan doxee fële mu doxee ko fii. Te fi ñii doxuñu chantage bi léegi ku ci yaakaar da ngay chantage ba am leen, ñii dañoo dëgër bopp de, ak ñoo dëgër bopp, ay xeexkat lañ. Bu dee jàng diine gënoo leen ko jàng, bu dee yarub diine gënoo leen a yaru, bu dee xam-xam ci àdduna ëppale woo leen ko, bu dee au fit moom mën nañ la mën la cay jaay di la wër. Ñii Macky Sall lañ doon xeexal, Macky Sall dof, Macky Sall dof lañ doon xeexal ba tëdd ca naaj wa. Macky Sall yor lépp ñu ànd ak moom di xeex, faale wuñ ko ci benn côté ba egsi fii ñu egsi.
Naby Vision.
Njalaxaan yi danañ jóg wengalum mbaxana ñëw di lebbax lebbax yi, yaakaar ne mën ngaa wax ay Modou liggéeyil, Modou liggéeyil bu ñu tëggaat ci ñun waa Touba baax na.
Misbaax, man damaa dégg sëñ Modou Bousso di wax ci Pape Alé ak Ousmane Sonko.
Misbaax Fall la, dëkk Touba. Man Touba laa juddoo, fii laa yaroo. Modou Bousso Dieng la tudd, dëkk fii ci Touba. Juróom benn kër ak suñu kër moo tax moo tax suñu kër moo sama mag ñoo bokkoon benn école daan jàngi. Waaye maa ngi lay waatal sëñ Mor, billaahi wallaahi wa taalaahi, Modou Bousso Dieng bu sëriñ Touba dellusiwaatoon Touba, Modou Bousso Dieng yaayam ku baax la, bu ak sëñ Touba la, sët sëñ Touba la. Mais man sa yaay mën naa baax, sa baay baax te doo baax. Moom nag daa bokk ci ñooñu. Yaayam baax na waaye moom baaxul, du nit ku baax. Maa ngi wat sëriñ Touba bi sëñ Touba dellusiwaatoon Touba di wër taalibe, bu ñëwee Modou Bousso Dieng, sëñ Touba da koy tëb dem ci Ousmane Sonko ak Pape Alé, parce que xam naa ne Pape Alé ak Ousmane Sonko nit ku dëggu lañ, nit ku gëm seen bopp lañ, nit ku xeexal réew mi la. Waaye moom dóor rek lay xeex.
Moom lu mu mënta def, lu mu mën a am, dóor a ko gënal. Billaahi wallaahi, Modou Bousso Dieng boo ñëwoon ne ko bàyyi sa bàyyil Dieng gi nga sant, ñëw sant beneen sant ndax xaalis, mu def ko. Moom Yàlla moo ko bindee noonu. Ni mu juddoo ba ni mu màggee, noonu la ko Yàlla bindee. Ma lay xam benn affaire: Modou Bousso Dieng, ñu bëri xamuñ ko. Si Lamine Niass moo ko daan lancé, daan ko indi diine ak jamono. Mais si Lamine Niass leen mooy problème moom, boo fekkee dégg nga arab rek, nekk doomu soxna rek, da nga koy daal di neex. Loolu nag moo ko dugal, loolu moo taxoon si Lamine Niass daan ko invité diine ak jamono. Ku dégg arab la nag moom Modou Bousso Dieng, ku dégg arab la. Moo sama mag ñoo daan jàngaloon. Xel mee neex fi ñu toll nii, xel mu neex la yor. Yàlla day maye ci noonu, waaye Yàlla xam na ne kenn gënu koo naafeq ci àdduna mooy Modou Bousso Dieng. Am na benn waaye bu amuloon problème mu terrain, bi ñu demee tribunal daa wax bu rëy ba daa wax bu wër ko, parce que làmmiñ bi moo neex. Mais maa lay xamal benn affaire, sëñ Mor ci Modou Bousso Dieng, dóor ci moom la jugee. Ni la dóor ci Modou Bousso Dieng la jugee, ndax moom bàyyam daa gaañu, mu jël taxi Ndakaaru luyee ko. Xam nga jamono yële yàgg, ay 10 at ci ginnaaw wala lu ko ëpp, boo jël taxi moom war koo indi Dakar Touba day seer. Mu fay ko presque 60 000 francs, mu luyee ko. Daa yàgg bëgg affaire noble nag, mu luyee taxi bi pour mu ñëw ci sarax borom taxi bi. Ki naan borom taxi bi nu mujjee borom taxi bi, yow laay tontu. Lu yomb la. Bi mu jëlee taxi bi Dakar, luyee ko 60 000 francs, daa yàgg bëgg affaire noble nag moom Modou Bousso Dieng, ñëw ci sarax su bàyyi. Bi mu ñëwee gaare taxi bi, borom taxi maan wàcc di ko xaar, taxaw di ko xaar quoi pour mu jox xaalis. Mu ne ko xaar mu dugg ci biir jox la xaalis. Ba mu taxi maan taxaw di ko xaar, mu taxaw 10 minutes gisu ko, ay 15 minutes, 20 minutes gisu ko, 30 minutes gisu ko. Mu defee une heure de temps rek ci la xelam ñaaw, mu wàcc di ko wër. Daaneel man daa ma ko waroon indi fii, ñu ne papam dafa gaañ, mu tudd Serigne Modou, ma andi woon ko Dakar, woon koo xaar mu fay la. Ñu ne ah, Modou la, Modou la, Modou Bousso la. Ndax ku nekk ay magam ay rakk xam nañu daa bëri solo. Ñu wër ko ci sarax si yëpp, kenn gisu ko. Ñu wër ko ci sarax si yëpp, kenn gisu ko. Après xaalis bi njaal bi newoon ci baas bi, ci lay njëkkati 60 000 francs fay borom taxi, mu delluwaat Dakar. Nit dax koo doon. Borom taxi man nee na ma, borom taxi man bi boobu ma bu mu koy nettali maa ngi taxaw, nee na waa ji làmmiñ mu neex moo tax bëggoon naa sax jébbalu ci moom, ndax làmmiñ mu neex dafay neex, dafa neexu làmmiñ. Ma leen xamal benn affaire ne barke Alaaji Fàllu Mbàkke, bu dee Modou Bousso Dieng am na taalibe wala am na ku ko yaakaar, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, man ma jógee ci Serigne Modou Habib mi ma jébbalu, daal di jébbalu ci Modou Bousso Dieng. Du dara, dóor rek lay liggéey, ci lay xëy, ci lay gont. Macky Sall ak Abdoulaye Wade, loolu baax na ci ñoom. Dóor na leen ñaari yoon, dóor na Abdoulaye Wade, dóor na Macky Sall. Parce que ñoom boo santee Abdoulaye Wade ak Macky Sall, loolu baax na ci ñoom. Ñoom boo santee Mbàkke rek, wala nga sant yenn sant yi rek, wala nga nekk doomu soxna rek, boo dëkkee Touba wala yu mel noonu, dañuy yaakaar ne yaa moom Touba, loo wax waa Touba ànd ceeg yow. Moo tax dóor na kay 80 ci la jënd ñaari oto mi ak këram gi nekk héliport, ci la ko defar. Modou Bousso Dieng am na mag rek di mu bokkal ndey ak baay, tur bi xam naa ko, su ma ko tuddoo mën naa ko, mais defalu ko 100 francs. Ay magam yu jigéen, ay rakkam yu jigéen, du ci tuddante kenn. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, Modou Bousso Dieng ci tuddante kenn, du nit ku baax daal. Ousmane Sonko ko gën te ba Ousmane Sonko wala Pape Alé boo ko bàyyiwut, barke Alaaji Fàllu, su ma la defaraat ci vidéo da nga génn demal Mali la la jëlee woon Égypte, la la jëlee woon Égypte waaye ak Mauritanie. Su ma waxee li may wax nii,